Su ma tegee audio bi, kenn ku ne 3 minutes laa la may. Ndees 3 ndaak 3, ñu dem ci beneen kii bi. Alors ñu déglu Badara Gadiaga ñëwaat.
Ni ko lekkal jaxatu, lekkal jaxatu, lekkal jaxatu.
Lekkal jaxatu, lekkal jaxatu.
Xam nga lekkal jaxatu bi lu mu ci doon wax, boo ko lekkee jëfru. Mais jëfru national bi Pastef nekkee, est-ce que yéen a ngi koy seetlu? Yéen li am nii, li am nii du ñun de, ñun waxuñu ko de, ñoom ñoo ko wax. Li grave mooy li am nii bu doon ñun dañ dem di lox mbóot, di seet, di wër, ñëw teg ko ci table ji, mooy investigation ak ay journalistes yi jox ñu ko mu grave.
Photo Badara Gadiaga,
Mais xeetu jëfru national gi Pastef nekkee, man xam naa Macky Sall fa mu nekk moom, wala ay ñoom Karim Wade, ñoom Amadou Ba, ñoom Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, mais nit ñi moom ay Pape Djibril, Tahirou Sarr, ñoom dañuy toog nii, xam naa, mais di ree bay ram, parce que lii jëfru national la. Lii kenn mësu ko gis. Lii mooy jëfru national, lekk jaxatu di jëfru, parce que Ousmane moo taxaw ni ñu dette cachée dafa am. Ousmane moo xëyaat ni ñu dette cachée amul. Ousmane moo taxaw ni ñu ku ma am, ku ne damaa am fond, ma fëgg la ci kaso bi. Ousmane moo xëyaat ni ñu am na fond. Diomaye moo àndoon ak Ousmane ni fonds yi baaxul. Diomaye mooy wax ni waxuma baaxul, mais mi ngi jaaraat ma koy jox. Est-ce que yéen a ngi dégg? Bi may ñëw léegi, li ma déglu, barke alxuraan, bu dee Ndeye Khady Ndiaye la, mais c'est dommage pour les 80 morts. Déglu naa léegi benn audio bi may ñëw, Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr di fo di wax ni moom bu dee ñoom caga lañ, Ousmane Sonko nangam, mais wax yooyu ak 80 morts yi am bërki Dembo Ndiaye, mais le jëfru national de Pastef, est-ce que yéen a ngi koy seetaan? Parce que lii du Buuba, du Badu, du Malal, du Badu, mais ñun dañ toog, ñoom ñoo nekk di jëfru. Sénégal jaxatu la de, ku ko lekk dee, ku ko naan màndi, ku ko kële génnum réew. Grand ba Youssou wayoon na ko. Jëfru gi laa bëgg ngeen seetlu ko, du sunuy wax, ñoom ñoo nekk di jëfru. Ousmane moo ni woon dette cachée am na, moo xëyaat ne amul. Moo ni ñu woon fonds politique, ku ko wax ma tëj lu la. Ousmane xëyaat ni am na fonds politique. Ndeye Khady Ndiaye ma doon génn, mais ñu ñuy garder fii ni xale yi dee, moo ni dana dellu si, comme moom lañ ni moo fenoon, dana fenaat leneen, dana leeral lu bari. Tey ma déglu ko, bu dee Ndeye Khady Ndiaye la li ma déglu. Waaw, mais yéen a ngi imaginer ce qu'on a vécu dans ce pays.
Alors Dayasu, dégg nga Badara Gadiaga ñëwaat na ci fonds politique yi. Alors bu ma dégloo bu baax ni ko Ousmane Sonko waxee woon bokkul ak moom ni mu ko waxee. Mais tout d'abord sa jàngat ci wala sax lan mooy sa déggin ci Badara Gadiaga li mu yëkkati?
Jaaxal na ma rek, wax dëgg Yàlla. Xool naa kaw, xool suuf, xool ci diggante bi, yër naa fu ma mënti yër, mais Badzo jaaxal na ma.
Xamoon nañu bu baax.
Abdou Khadre, nit laa gis, nit boo xamante ne yow chaque jour nee nga di nga wax ci Sonko, yow chaque jour nee nga di nga wax ci Sonko chaque jour, te li ngay wax ci Sonko amoo ci maîtrise. Bañ Ousmane Sonko, maanaam haine viscérale bi nga xamante ne Badara Gadiaga am na ko envers Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko defu ko dara, moo tax heure bu waxee ma koy gën di xeeb. Man Badara Gadiaga, heure bu waxee nag laa la wax, dama koy gën di gën di gën di xeex ab en tant que papa ku sakkum sikkim jóge këram, sañ sa ba jekk, ñëw toog ci plateau juste pour benn nit, juste pour manipuler. Man Badara xaw ma fan laa ko war a classé, parce que heure bu ma ko classé ba teg ko fenn ba pare, su ma ñëwee wàccee waat ko foofu, tegaat ko feneen fu gën a suufee. Abdou Khadre, est-ce que moom déjà li muy wax mi ngi dégg boppam? Nee na la fonds yi la la njëkkee. Ousmane Sonko keroog leeralal na ko. Xam nga ñoom dañuy attaqué nit te duñ ko déglu. Nee na la ba mu leen la waxee waxi fonds yi, dañ la ku ma wax am nga 7 milliards di nga di nga dégganteeg yoon. Et jamono jooju yaa gis kenn jug ni ko am nga tant de milliards. Ousmane Sonko mooy seul premier ministre seul bi taxaw ni la am naa tant ci fonds yi, fonds yooyu laaluma ko, nee naa nañ ma wutal koo xamante ni daaj bu jub bu gëm suñu borom, ma tourné ni daaj bi du ma laal dërëm ci li nga xamante ni mooy koppar gile. Abdoul Khadre présenté ma ay facture te yow bul joxe xaalis. Seul premier ministre seul bu Ismaïla Madior Fall bi. Abdou Khadre, Ousmane Sonko mooy seul premier ministre bi nga xamante ni dafa toog di la détailler koppar gi fi mu dugg, benn dërëm ba benn 20 kese, te moom moo ko mën, moom kese, seul premier ministre. Abdou Khadre, dégg nga Badara Gadiaga lu mu la wax? Dani la Ousmane Sonko daa dem di laaj président xaalis. Loolu Sonko wax ko de, Mimi ko wax.
Mimi moo wax loolu. Mimi nee na président daa tibb ci fonds yi jox Ousmane Sonko mu politique, dem ba wax politique ba pare defaraat ko, daan ne pour social. Mais boobu nga setal Sonko, boobu nga dugal président de la République, mais boobu nga wax ne Ousmane Sonko kon bu fekkee ne daf doon lekk xaalisu réew mi, kon dañ ko doon jox. Loolu la bëgg a wax foofu moom Mimi Touré. Kon moom mooy ki setal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Abdou Khadre mun la dañ doon lëx mbët. Yow li nga war a def mooy dangaa rus, ndax da nga doon wax Sonko am nay milliards. Sonko génne ni la ñaari sagaru oto laa am ak benn kër boo xam ne dama ko maye patriote yaa ngi nii. Am na keroog ku ko ci may R+3 mu delloo ko ak a gore. Ñu ne ko pro fu ñu jaar tabaxal la kër, ndax tey boo xëyee suba say doom mën nañ laa génne kër ga. Boobaa da ngay dem amatoo foo dëkk, ndax dangaa maye benn kër. Abdou Khadre, ñu am koo xamante ni ma nga nekkoon impôt et domaine, am benn kër lu raara ngoog. Gisuñu fi benn information ñu ni koo xamante ni da daan for carte d'identité jàmbur yi réer di leen jox ay terrain. Sa carte d'identité am te yow amoo 36 parcelles ya. Te kon impôt et domaine la nekkoon de. Ousmane Sonko impôt et domaine la nekkoon, benn kër la am, ñaari sagaru oto, ni la salaire, sama salaire as salaire goo xamante ni moo fa nekk. Te ku te renseignements généraux yi la défier de, dem leen ngeen lëmbat leneen ngeen tegal ma ko ci table ji. Badara Gadiaga, yow ma doon wax Ousmane Sonko am nay milliards, da doon dépenser tant de millions ci journée bi. Léegi xanaa woo da ngaa war a yow raser les murs? Mu ni non non, lëxmbët gi ñuy ba pare di insister di persister, lëxmbët gi ñuy lëxmbët. Macky Sall xam naa war naa kontaan. Déet, Macky Sall kontaanul de, ndax moom bu sañoon nekk secrétaire général bu ONU. Macky Sall jëlati na ndaare, mënoo jël ndaare ba pare di kontaan, loolu mënta nekk. Ki nga xamante ne mooy mbërum lëxmët mi, lëxmët gi dañ ciy taxaw, ndax fii la Macky Sall wax ni dem leen ngeen lëxmatal ma nan la Mimi Touré toogee woon ci Conseil économique, social ak environnemental. Macky Sall joxe woon li nga xamante ni mooy décision, maanaam moo joxe woon lu ni mel, ordre de mission boobu pour ñu dem lëxmët. Waaw, Ousmane Sonko dañ koo lëxmat, gisuñu làmb, gisuñu làmb, gisuñu, moo tax ñu créer ko dossier. Mais am na koo xam ne dañoo làmb daj, làmb daj googee ñu làmb daj, lu tax moom waxu ci moom Badara Gadiaga? Et pourtant yor yéen kaay démb wax na lu leen nañ 2 milliards yu toftal yoo xamante ne nee nañ 150 milliards da nga koy jëloon pour dem defar sa image, journaliste yi dem defar ko. Waaye léegi lan moo tax ñoom réew mi ñoom du ñu wax ci maanaam fait yooyu yu factuel yooyu? Da ngay xëy suba ñu génne la ay chiffres yu palpable, tangible, factuel, ñu ba ko fa dem di sosalati benn nit boo xamante ni du wax ba tudd sa tur, nawloowu la. Te boo xefee Badara Gadiaga, bu dee ko Sonko Badara Gadiaga nee na danañ la wax kan mooy Badara Gadiaga. Boo ne ko mooy ki falsifié woon BFEM bi, mun la ah mooy ki nga xam dañ koy bindal mu wax, mun la waaw mooy mi nga ki nga xamante ni danoo demoon mook ak Bougane toog ci extérieur, am ku toog na leen di leen ak Barthélémy Dias, ñu toog di bind, ñu leen di dicter li ñu war a wax, parce que ñoom buñ leen bindalul du ñu mën a wax. Abdou Khadre, gis nga man Yàlla dafa def ne Badara Gadiaga dama kaa nawloowul quoi, comme papa nawloowuma ko comme papa. Badara Gadiaga bu ñu ma ko tegaloo ñun ma Badara dakat àdduna day waaj soppeeku, Badara lañ bëgg a def, man leen naa toog bañ a am papa, parce que mag la, kilifa la goo xamante ni du wax mu ko dëgg. Seen émission boobu jàkkaarloo ak Sonko lañ ci war a boole ak Sonko, tellement que ni mënuñu la wax loo xamul, mënoo fa jëlee loo xamante ni xamoo ko woon, mënuñu la jox information lu dul chaque jour ci benn nit la ñuy wax Sonko, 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 chaque jour, matin, midi, soir, Sonko. Ñoom bañ gi ñu bañ Sonko sax dañ ciy dund, bañ Sonko di ci dund, parce que bu ñu xëyee suba tiitare leen Sonko, ñu dagg seeni vidéo ci Sonko, nit ñi di leen woo di leen. Mais ñoom ñooy toog fii di wax waxi ñàkk jub ak jub. Ñoom temps yi seen teesante bi dañoo foog ne nit ñi dañ koy yëgul. Ñun ñoo am fulla rek, waxuñu ci de. Seen coowalu 12 millions yeeg 10 millions yeeg yooyu noonu ñuy wax, seen caaxaan googu, seen dugalante gi, waaw, ñun ñoo ci waxul. Xam nga lu tax? Dañ leen a talul. Ñun ñi ñu ngi ci li ma la wax, Abdoul Khadre, ñu ngi ci monde des idées, ñoom ñu nekk ci monde du sens commun. Chaque jour yaa ngi jël benn mbir, chiffre, di ko colométif benn nit boo xam ne ba nga dalee wax ba léegi amoo ci moom ndam. Ba nga dalee wax ba tey, wax nga ba dugg ca kaso, wax nga ba takk ca bracelet, wax nga ba réew mi raw la, nga ñëw toogaat encore jàkkaarloog les Sénégalais, toog di yëkkati kaddu yoo xamante ni dara wéru si mag bu jëmm. Waaw, Badara mii du seen njabootam yi te Yàlla tax, sérieusement.
Jërëjëf de Astou. Alors soxna Ndak Mbacké, sa yooyu itam.